Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox moox li xew ci réew askan sunu gaal. Ay Sénégal fu mu toll ci ji jamono, am na ñu yor dund gu jëm weer, am ci ñoo xamante ne bu ñu añee duñu reer. Fii la jamono toll. Am na ñooñ nag fi mu toll ni tembe xëy na yor nañ dund gu jëm weer, waaye lii seen jafe-jafe mooy ana naka lañ koy jëfandikoo, ndax seen dund gaak seeni kër, seeni tool, waay waay lépp musiba mbaaba kumba bi fi jaar di fleuve Sénégal bi nga xamante ne ndox may wal di sam-sameek rëj rëji waaxu wuti askan wi nangu na ko. Da ngay seet lii 1002 hectares, yëgle kaay gi naan maan 55 000 doomu aadama, ay tool ki kër. Fi mu toll ni tembe la ndox mi ni tungaañ, jafe-jafe ak jaaxle ba jaaxle jeex. Yëgle kaay gi naan man ñii nit yu leen ëpp jafe-jafe fi mu toll ni tembe bu nit ñi di riir ak tàccoo ko xaxaloo ak di xëqante ka jaayante doole, ñoom ñi ngi ci seen jafe-jafe ak ci kuta de, war nañ leen a gestu de. Ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëgle kaay gi naan man moom mi nga xamante ne mooy njiitum réew mi ne dina leen taxaw bu baax a baax a baax, lu mu mën ak lu mu mënul dina ko def. 8 milliards laa la wax de, taxawu hôpitaux ya, defaraat ak dund ak ceeb. Yëgle kaay gi naan man ubbil yéene kaay bi, kaay ma xamal la bàyyi fa ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di armée yi, ñu wéy di toppatoo ñi nga xamante ne ñoo di askan wa fa yeewoo ak di leen jàppale. Maa la ko wax, conseil des ministres spécial la ñu organisé, taxawal ko ci dimanche bi ngir bëgg leen a jàppale. Xam nga ni kon ca dëgg dëgg nguur gi noppi na ngir jàppale leen. Enquête yëgle kaay ne ma kaay déglu, bu fekkente ni lu garaaw rek, lu doy waar dëgg nga bëgg a gis, waaye kaay ma xamal la l'heure est grave fa nga xamante ni moo di fa ndox ma jot a jaar, crue du fleuve Sénégal ak inondation. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Bakel kay fi toll ni tembe, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na point ci ni mu war a organiser jàppale ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy 774 ménages yi nga xamante ni ñoom la ndox mi sonal, fas yéene leen a doxal, wutal leen dëkkuwaay moo jaadu. Yëgle kaay gi naan man 500 tonnes de vivre di ak dund mu wàcce, ab xaalis mu joxe ngir rek defaraat hôpitaux yaak yenn war a defaraat ak ngir nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam. Wàccal say wota doo dugg Bakel. Yëgle kaay gi naan man kanu ko wax kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Hey, moom kay métti woon na, tàngoon jéeri ci wetam ak ñamu àndal. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal Walf Fadjri quotidien wax de naan ana lan moo tax opposant bi ci jëmi boppam amuñu liberté. Réew mi askanu sunu gaal daal seetlu nañu ku fi nekk opposant, boo yuuxoo mbaa nga wax mbaa nga fippu rek ñu jàpp tëj. La loi du plus fort dëgg les ne mais ko Anta Babacar Ngom jóg taxaw yëkkati ay kàddoom, loxoom ca kaw naan hey Bougane aw la naa jàppale nag te nag régime gu yees gi nañu fexe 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 ba erreur yi nga xamante ni moom lañ daan def, ku muy wax Macky Sall lim fi doon def ci ay erreur, ñoom bu nu ko répété. Pape Djibril Fall, yëgle kaay gi naan man jóg taxaw ni day jàppal tànk ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany te naan nan ko wàcc mu ñibbi këram. C'est ridicule, c'est ridicule. Yooyu la kàddu ko yëkkati, kooko ab awakaam lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man maître El Hadj Diouf moo koy addul, moo koy waxal laa wax, moo koy solal robe bu ñuul kuk. Moom maître El Hadj Diouf di taxaw ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, jàpp ni daal gaañ yi li nu def du dëgg du yoon, te naan lii moom defe naa dina am noo lié. Société civile jóg taxaw ni nañ ko wàcc. Waay waay, Thierno Madani Tall sax yëkkati na ay kàddu wax ci jëmi boppam. Thierno Madani Tall, waaw, la mu fësal xamle ko mooy Sénégal nag ci jamono ji ñu toll nii tembe ñii ne ci ay jafe-jafe, waa Bakel war naa tax ñu jël lépp teg ko ci suuf, bokk ndey bokk baay, doxal jàmm ci réew mi lee moo jaadu. Lii Sénégalais yi di dund nii war naa tax nag ñu boole lu nu neex ak lu nu naqari lépp teg ca suuf te jàppale ñi ne ci jafe-jafe. Bougane lu nu ko jàppee, lu nu ko ngoyee laa lay laaj. Refus d'obtempérer, yëgle kaay gi naan maan ak rébellion loolu lañ koy toppe. Niki tey ji lañ ko fas yéene yóbbu ca kanamu procureur ba ne ca Tamba. Mbir mu mujj naa tàng nag jër. Maa la wax lii moom Bougane Gueye Dany ngir déglu Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom ñi ngi wër de takk ay rajo te naan Bougane Gueye Dany mii lu dul jaay doole defu nu ko nag. Tribune yëgle kaay naan maan Bougane Gueye Dany victime de son engagement pour Bakel. Seetal lii, Bougane Gueye Dany ka jàpp ni day tibb tànk. Bés bi la jour yëgle kaay naan maan kooku Ousmane Sonko ma duy Dakar Arena ba muy rembat di ba babeeka sam-sam ba nit ñi laa la wax amuñu fu nu dugg nekk ci biti. Te naa ko Ousmane Sonko na nga xam ne li nekk ci biti moo ëpp fuuf li dugg ci biir Dakar Arena. Moom Ousmane Sonko kàddu ya mu yëkkati teg ci table di tax ko Bougane Gueye Dany, yëgle kaay gi naan man moo di xanaa nag bu subaak jàmm ak salaam dina ñëw fii ci Dakar Arena fu séene ko feesal, segam moom day tibb tànk talu ko fi mu ne dema nga ca loxol yoon. Ay Ousmane Sonko, yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko daal ñun jaaxal nañu. Xoolal lu tolloog 3 fan dong képp rek de Ousmane Sonko dajalu tolloog 500 millions laa la wax, te naan fii ak dimanche milliard lañu soxla. Ñaf borom doole la daa xamul ndànk kay. Man de Sonko mi jaaxal na ma, yéem na ma kay. La waa ji doon wax naan xutbu la wala wàlliwu lu am lu mu doon jar naa laaj. Il n'y a aucun scandale, ni laser ni ONAS. Yëgle kaay gi naan man Sonko ci ay kàddoom défendre na nag aw nitam ne ONAS scandale amu fa, ASER scandale amu fa, nay leer. Biram Sekk nag daal di yëkkati ay kàddu ba mu rotale ay kàddu daal di ton te naa ko xam nga fu scandale commencé ba scandale commencé ba commencé tàmbale mooy bi DG ASER accepté ab renégocier nekk di renégocier ka wax ci picc.
Ñeme ñeme ñeme. Le Quotidien yëgle kaay naan man Sonko collecte, Bougane écope. Ma ne levée de fonds bu jëm ci sa parti politique, politicien bu koy def ci réew askanu sunu gaal gii mësee nu koo gis. Tegagunu ko bët. Ousmane Sonko ko def, gaa ñi gëme ko nunu ko mësta gëme. Taxaw naa ko, gëm naa la démb, gëm naa la tey, te sunu ngëm gi la ñuy ñaan mu dëgër sunu digganteeg yow Ousmane Sonko. Ah, ñun de jaaxle nañu. Yëgle kaay gi naan man ñu naan ko loonu digal nu def, loonu tere nu bàyyi, tey jëf lu baax jëme ci yow Ousmane Sonko, yaa nu ko jar. Boo xoolee li dal Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko am de Dakar Arena ak a wuute la dal waa Bakel ak la nekk ca biir Dakar Arena ak a wuute. Réew mi Quotidien, borom équilibre notre credo, yëgle kaay yëkkate ay kàddu naan Sonko tire encore sur l'opposition, mayu leen dara, tous rien nada. Tontu na leen, maa la ko wax, tontoom du forox. Gis nga Amadou Ba, Macky Sall, Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko de leen a mayul tous. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan nag balaa ñuy campagne, fii ak ñuy campagne, li ma bëgg mooy ngeen dajale 1 milliard. Ndigal la Bougane Gueye Dany, ma bëgg na dem jàppale ji waa Bakel. Yëgle kaay gi naan man dañ ne ko doo fi dugg, demal tëppal, mu lànk nu ngoy. Révélation Quotidien yëgle kaay naan man mesure non officielle et non effective la ñu nemmeeku ci li nga xamante ni moo di wàññi tëg dund gi ci réewum askanu sunu gaal. Lii nag war nañu cee wax nag. L'exclusive yëgle kaay naan man jàpp gi nu jàpp Bougane Gueye Dany prise d'otage laak jaay doole dëgg. Critique yëgle kaay naan Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam moo forcé pouvoir gi ñu agir, maanaam dafa mel ni jàpp gi nga xamante ni moom lañ ko jàpp ngoy ko tee ko moo ko provoqué. Kanu jël ay BM, yëgle kaay gi naan man daa di koy saisir ko. Cheikh Abdou Mbacké Dolly lay wuyoo, ma nga naan Sonko moo gën a pire Macky Sall. Nga ni ma kan noonu jigéen jan waxoon ni waa dañ koo fekk nu faat ko fa nga xamante ni moo di ca Ngor, kooka ndey lay wuyoo. Am na ko jóg wax na. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan maa ko xoj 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 ba mu faatu, maa ko faat. Du noonu naa la réew mi sàcc fi mu dënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Looy def na leer, ndax loo def mu siiw. École ya ca es, yëgle kaay gi naan man di ñan ndox ma nangu seen kër, ñoom xalaatu nu jàng bay taxawal seenu programme ca Podor. Yëgle kaay gi naan man Serigne Mboup def na lu baax, La Dépêche républicaine moo ko xamle, yëkkati na lu tolloo 15 millions joxe ngir jàppale leen. Sunu gaynde yi doon football maa nga ca weq jiital ga dee. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmi bopp défaite la ñu am contre Mauritanie. Seetal li faux départ des Lions. Nay leer nag, ñiy football ci suuf si bii su kër laa wax. Mauritanie ñoo am 5 bal, ñoom ñu am ñaar. Waa ñii di football ci footballu suuf, sunu gaynde yi lu leen dal? Ah, gaaw leen gaaw ngeen wanewaat seen bopp. Nicolas Jackson, yëgle kaay gi naan mar ak Iliman Ndiaye, Réew mi Quotidien Sport Plus moo nu ko xamal. Ñoom ña ngay wane seen bopp laa la wax, di dugal ca fanu nekk di fa football muy seenu club. Nii la fu nu nekk rek ni club këpp wane seen bopp. Say laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba subaak. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin cëf. Taxawal, taxawal, bul déconnecté wu, déglu li nga xamante ni moo di xalaas maa waar bu doy waar bi nga xamante ni moom lañ leen indil. Kii rakkam ci jëmi boppam la ay élèves, ay maître du moins jaawale ay papier, tur wa mu tudd ñu war ko ko defal, defaluñ ko ko, defal ko Saliou. Problème bi nag mooy xale bi am na entrée en sixième, war a dem inscrire ji ca CM ba fa la war a jàngi àgg, ñu ni ko sa tur nekkul ci liste yi, sa tur nekku fi. Mu delluwaat ca école ba mu ko war a lijjantee. Far nag la mbir ma mujjee mooy xeex, maître yaag, enseignante yaag, directeur, ñëpp la ànd ak marché booloo. Nee na ci li mu wax moom xale bu jigéen bi di ko sot sotoo, ñëpp sëqatoo ko di ko dóor. Déglu leen ko ndax tuuni dunu teng ñuy nataal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, leen jox seen wàccuwaay. Tey tuub si vidéo sànq bi ma dugal. Nekkul woon sama intention pour ma dugal ko, mais par colère rek dugal naa ko. Par colère dugal naa ko parce que li ñu ma def foofu dafa metti trop, te keneen ku mu doon yow wala sa sœur wala sa mag dina la metti ci jigéen. Maag sama yaay ñoo fa demoon ci école La Linguère, Kër Massar La Linguère, école La Linguère. Sama rakk bi moo fa doon jàngee, man maa koy inscrire depuis mu fay def sixième ba CM2, maa ko inscrire foofu pour muy jàng. Léegi mu doon def examen, am entrée en sixième pour dem école Kër Massar. Mu dem di inscrire, ñu ne ko mënoo inscrire parce que Omar Ndong bi nga wax nekku fi, mais Saliou Ndong moo fi nekk. Donc erreur am na foofu parce que juum nañ ci tur bi, ndax xale bi Omar la tudd, mu dem fee ñu bind fa Saliou. Léegi ñun suñu wareef mooy dem ba ci école bi mu doon jàngee. Ñu dem ba foofu, man ma ànd ak sama yaay parce que dama waroon xëy, mais mujj ma woon xëy. Dama ni damay dem ci école bi su ma ñëwee, parce que yaakaaruma ne woon sax problème bu rëy la. Pour man ci ay papier la noonu rek, après ñu arrangé mu jeex. Ndekete problème bi mu ngi ñu doon xaar foofu. Léegi bi ma demee ànd ak sama yaay, ñu dem laajte monsieur bi ko doon jàngal. Man monsieur bi sax xam na ma parce que li ma fa daan ñëw bari na. Mais monsieur bañ ñëwee sax mu ngi naan du ma wax ak sa yaay parce que xaw ma sa yaay, yow laa xam. Kooku xam na ma bu baax ndax xam na ne maa yor responsabilité xale bi, maa fay, maa koy inscrire, maa indi léppam foofu.
Léegi ñu ne ko erreur bi nga def, erreur bi nga def ci kayitu xale bi, parce que xale bi dañoo dem di ko inscrire, ñu ne mënut a inscrire parce que tur bi mu joxe ak tur bi nekk ci registre bi du benn. Mu ne ma waaw, dëgg la, parce que xale bi yaa ay parents dañ fay ñëw ne tuddul Omar et que Saliou la tudd. Ma ne ko ay parents dafa am parents yu bees te yëguñu ko wala? Parce que man maay musa ñëw ci école bi te maa ngi ànd ak sama yaay. Sama yaay nee na musu ñëw ci école, sama yaay musu ñëw ci école bi sax faf. Man maa fa yàgg di dem te musuma joxe noonu Sëñ Saliou. Mu ne ma ah, loolu de la, loolu mooy problème bi. Ma ne ko kon kay yéen a def erreur foofu noonu. Mu ne loolu munta nekk parce que ay parents ñoo fi ñëw. Ma ne ko bàyyil wax boobu, ay parents ñëwuñu fi parce que sama yaay moo fi ne. Sama yaay man maa koy ñëwal, sama yaay mënul dem école ba, man maa koy demal te mosuma fay joxe noonu tamit Serigne Saliou bu dul turam Omar. Te yow yàgg ngaa jàngal xale bi depuis sixième, kon mënoo koo jàngalee ci Omar mu dem ba CM2 ñu ne la Saliou la tudd. Loolu c'est impossible, loolu mënta nekk. Léegi mu ne léegi dootuñu déglu parce que moom ku ñëw di ko laajte lan moo tax Saliou bi affaire yooyu, mais ne moom da ci am intention buñ intention wala affaire yooyu. Ma ne ko déedéet, de question da nga ciy am intention, mais dañoo am dafa nekk problème boo xam ne yaa ñu ci mën a jàppale te ñoom sax ñoo juum na, mais dañ ko nangul assumer, mais yaa ñu ci mën a jàppale pour xale bi dem jàngi affaire yooyu. Mu ne duñu déglu. Ma ne ko duñu déglu nag parce que dañoo bàyyi suñu liggéey ñëw pour régler situation xale bi pour mu jàngi. Mu ne ndax man maa am droit di ko wax pour mu déglu, ndax man am naa droit taxaw naa ko déglu. Ma ne ko bien sûr. Sama yaay ne ko waaw, moom mii rek moo am droit pour wax la loolu parce que moom moo yor, moom mooy inscrire xale bi chaque année ba nii nii, kon moom moo am droit wax ak yow, moo am droit ne la taxaw wax ak man. Mu ne du man maa koy taxaw loo wax di ma joxoñaa, man damaa gisul foofu après luñ fay énervé wu ba muy énervé wu ba wax di ma joxoñ naan ma du yaa may wax taxawal, doo ma taxawloo affaire yooyu. Man te ma wax joxoñ ko ne ko di nga taxaw parce que il faut nga jox ñu solution yu leer pour xale bi mën a jàngi. Mu ne man dama réew te bu ma ko joxoñaatee dina ma noonu. Mu taxaw di wax di ma joxoñ, ma joxoñ ko. Mu ne ma wàcce sa loxo, bay wax wàcce sa loxo. Ma ne ko yaa ngi wax di ma joxoñ. Mu ne ma waxal te bul ma joxoñ, bu ma joxoñee naa la noq. Ma ne ko nokk? Déedéet. Ma ne ko duma nokkante yow ci école bi, xam nga bu baax fi ma dëkk, danga may romb chaque jour. Fii buñ fi xeexee, boo ma noqee fii ñi dañuy ñëw àtte, danga may noq foo xam ne kenn du àtte. Di jël sama saak noonu di waaj dem rek, beneen femme bi ñëw, mooy madame la daa mel ni foofu mu ngi def ay rasta, takk jaara bakkan, genre affaire yooyu, ko xaw a am teint clair. Mu daw si ñëw: sama collègue bul waxee ak moom nii, sama collègue doo waxee ak moom nii. Ma ne ko yow monsieur bi sa lan la? Mu ne ma sama collègue la, vu que moom mooy bëgg attaquer, bëgg maa song ci yow, nga nekk responsable ay élèves yoo xam ne yaa war a joxe, nga war a joxe un bon exemple. Xanaa li mu war a njëkk a def mooy calmer ma ba pare laaj ma lu xew, wala mu calmer monsieur bi, parce que ba tey monsieur bi moo tàngoon. Léegi mu ñëw di ma attaquer affaire yooyu noonu, mais sama yaay wax ak man ni ma demal génnal école bi. May génn noonu, directeur bi ñëwaat sama ginnaaw di ma buux pour ma génn école bi. Mu di ma buux pour ma génn école bi, man ma dindi loxoom sama kaw rek, mu nar ma mbéj, ma fente loxoom daal di koy mbot ci suuf. Ñoom ñëpp daw si, lu toll ci huit classes, madame yeeg monsieur yeeg ñëpp daw si, ñëpp ñëpp ci sama kaw. Dañ ma dóor ba sama yaay tiit, sama yaay mënatuma woon gis ci suuf ndax tellement que ni ñu bëree sama kaw, du góor du jigéen, amul mag amul ndaw. Monsieur ba doon wax lool ak yeneen monsieur yi, ñoom ñëpp sama kaw, ba ci moom directeur bi di ma dóor, di ma dóor, mel ni kuy dóor sàcc. Sama yaay tiit ba tànk yi karamp, xamul lu muy def. Sama rakk bi mu ma doon yóbbu foofu sax, moom moo mujjee daw ba ci kër gi ak ay jooyam pour indi ko pour ut ko dimbali. Imagine toi buñ ma rayoon foofu lu ñuy wax. Mais vu que école la, doo mën a am dëgg parce que dañuy jàpp ne yaa ñëw ba foofu di def violation. Léegi ku ne xam ne loolu, sa waa kër bu déggee ku mu nekk sa mag wala sa rakk wala ku mu mënti doon ci sa famille, ku nekk xam ne di nga dem, te boo demee sa yaram dina tàng parce que niñ ma def moo tax. Te ki tiim sama yére xotti ko jigéen la ni man, jigéen sama morom moo ma tiim, magum jëmm nag, du xale de, mag la, moo ma tiim xotti sama robe bi, def ma yaramu neen. Mère yi jaay ci école bi ñoo daw si sàng ma.
Ñu am mbokk yu nekkoon foofu ci alentour bi, am kenn ku daw si jox ma robe bi ma sol. Loolu rafet na ci ay enseignants, ay enseignantes nekk foofu. Directeur bi, li mu waroon njëkk a def rek mooy laajte problème bi. Maanaam directeur bi xamul nu mu demee de, même yeneen enseignants yi fa nekk yëpp xamuñu nu mu demee. Mel na monsieur bi moo xam ni mu demee, parce que moom la fi fekkoon. Vu que nag ren beneen kii la ñu am, beneen directeur la ñu am, en plus yeneen enseignants yu bees ñoo fi nekk, mais ñoom xamuñu problème bi ni mu demee. Ba pare ñu dugg ci di ma dóor. Man lii sama problème mooy lan moo tax ñu ma dóor, ñu may dóor ñoom? Lan moo tax ñu war maa mën a dóor? Parce que man dépassé wu ma monsieur bi ba léegi, dépassé wu ma ko. Ci affaire joxoñante la, bu ma joxoñ ma joxoñ la, loolu moo indi dóore bi. Te warabul kaaba, maa ngi waat ni monsieur bi tooñu ma ko. Loolu samay mbir, man mosuma xeex, fàttalikuwuma fu ma songoo xeex, te yii du samay mbir tamit.
Xanaa lii mooy tës, mbokk yi, ñoo ko déggandoo li ndaw si ay yëkkati di ay kàddu wax ko ni noonu la dund ci li nga xamante ne moo di école bi mu demoon doon réclamer, di wax ni nag ay papier rakkam des ko changé. Nee na sax bañ na ko ba moom xamuñu ko, waa école bi xamuñu, di mooy si yaayam moom mi mag ji la ñu xam, ndax moom moo fiy ñëw. Donc mu nekk cas boo xamante ni donc cas bi ñun ñëpp dégg nañ ko, dégg nañ cas bi ni mu demee du début à la fin. Donc ñuy wax rek ni rafetlu wuñ ko, ah, kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko, ndax ñëw rek di wut si ay ndimbal, parce que tamit élève bu amee jafe-jafe, surtout sixième, ka ko yoroon CM2 rek ca nga mën a daw dem. Waaw, surtout sixième. Te d'habitude prof élève monsieur CM2 yi dañ lay jëlee sixième ba CM2, am ci ñoo xam dañ lay jëlee C1 ba CM2. Donc ñun jaar nañ ci classe yooyu yëpp, donc xam nañ lu ñuy wax. Donc la plupart noonu la ñuy doxalee. Kon nag élève bi nga yor ko, nga jëlee ko ci classe boobu ba CM2, nga ne nga ay papier turam am problème, nga ni daa am ku fi ñëw nii na tudd noonu, nii la tudd, ay parents ñoo fi ñëw ni diw la tudd. Donc affaire bi luus na, luus na trop, ndax tey jii xale bi turam bii nii donc mën na ko jural problème. Waaw, problème bu kenn dul mën a wax fenn nag. Waaw, problème mbaaba mbaaba kumba, problème bu mag la koy jural, parce que tey jii problème bi mooy tur wa mu wax ni moom la tudd ak tur wa nga xamante ni moo nekk ca ka am entrée en sixième war a jàngi dem defi sixième bokkul. Donc lii cas bi, mbokk yi, duñ ci sori, ñun dañ leen di bàyyi yéen ñi ñuy teewlu ngeen wax ci seen xalaat ci commentaire yi, parce que ndaw si soxla na xalaat, conseil, surtout ni mu agiré tamit ngeen wax ci, ndax waroon naa taxaw bay xëqante, dañ ko provoqué wala provoqué wuñ ko, waaye moom sax daa mel da doon dem ñu kar ko, donc jëflante ak moom. Donc directeur bi mu ko karee, gis ngeen ni mu doxalee, mel ni lu koy ba ma ko yooyu, mu mel ni lu joteeg moom pàdd ko, ñi ci des ñëpp ñëw sëq ci kawam. Donc di dóor, nee na dóor yu metti lañ ko dóor ba xotti ay yéreem, ba daanaka dëkkandoo yi ñoo daw jox ko lu mu nëbbee ay cëram. Donc loolu daal doy na waar, gars yi, doy na waar de. Ku ci am sa classement waaru, 78 nga koy envoyé 453 48 86. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Mbokk, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Lim bi nag tey da ngeen ma koy daal di jéggal rek ba suba ak jàmm, ma lim képp ku commentaire. Moo xam sëñ Abdou Salam Sarr bu commenté ma lim, Jaxate bu commenté ma lim, ah, ku commentaire rek suba ma lim la. Waaw, Cheikh Bamba ñi nga ñoom, ah, Moustapha Junior Thiam, ku commentaire, maître Kouyaté borom final bu neex bi, macha Allah, final bi maître neex na. Non, vraiment ñuy féliciter équipe yi gagné. Donc képp ku commenter rek dinaa lim saw tur, du ma bàyyi kenn. Kon nag donc ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Am internaute yéen ñi ñuy teewlu, nee naa leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Bëgg nañ pirub ndëri ba Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Ñuy ñaanal nag ñi nga xamante ni ñoom la ndox mi dal seen kaw, jàmm ak salaam. Jàmm jooju nag yàlla na ko Yàlla def ci réew mi saawaan baawaan. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.